Mbokk yi, jërë ngeen jëf seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Ñu am mbégte dellu siwaat fi ci kattanu Borom bi, Soir d'info, pàcc bu njëkk bi, kàllaama Kocc. Ñu am mbégte ànd ceeg Jibi Thiam, Ali Thiam lañ ko gën a xamee. Moom moo yor kàddu marchand ak commerçant tablier yi nekk ca Colobane ci mouvement Bañkat. Ñi ngi lay nuyu.
Der, ñu ngi lay sant di la gërëm. Di nuyu waa TFM, di nuyu Sénégal yëpp.
Waaw, alors ci coowu comité de gestion bi ngeen am, déjà il faut que ñu contextualiser dayo bi nga xam ni marché Colobane am na ko. Yéen, ñaata place a fa am, ñaata fay xëy?
Marché Colobane, environ ñu fay xëy dinañ mot ay 20 000 personnes wala 30 000 personnes.
Mais place yi ñaata la?
Place yi dina dem ba 6000 places.
6000 places yu ñu tabax, cantine.
Tabax la, dañ ko tabax ak ay buntam quoi. Bokkul ak table yi ak tool yi ñuy defar def ko place.
Donc tool ak table da ngeen koy différencier ak Ak cantine.
ñeneen, ak cantine yi quoi.
Ambulant yi tamit doog a ñëw.
Ambulant yi doog a Voilà.
yokku si. Kon muy xëy yu bëri yu am solo. Léegi yéen, comité de gestion bi, da ngeen am coow.
Dañoo bu rëy sax.
Lu ko waral?
Maanaam comité de gestion bi dañoo demoon ba waa ji bu muy njëkkee falo.
Waa ji kan?
Mouhamed Lamine Bara Aaj. Moom la président comité de gestion bi tudd.
Kan moo ko faloon? Ku ko fa teg?
Waa marché bi ñoo ko faloon. Parce que marché bi dafa amoon délégué bu tudd Ndongo Sall. Bu mu demee ba gaañu, ñu ñëw yóbbu délégation spéciale.
Assemblée générale.
Waaw, assemblée générale lañ ko fale woon par consensus. Quatre candidats moo ñëwoon. Quatre candidats yi déggoo, fal ko moom. Temps yooyu ville de Dakar ñoo yoroon marché yi. Mais léegi ba mu demee.
Commune yi la léegi.
Waaw, commune yi ñëw. Mooy acte trois bi.
Luy problème bi?
Problème bi mooy ñun dañoo bëgg dem assemblée générale.
Yow bokkoon nga ci, démissionné nga.
Bokkoon naa ci bureau bi, démissionné naa. Parce que ni ñu yoree gestion marché moo baaxul. Parce que délégué bi dafa nekk moom à ses propres intérêts. Nekkalu fa pour problème commerçant yi wala problème tailleur yu fa nekk.
Mais est-ce que du yéen yéen a mer, wala dañ leen boolewul, wala ngeen amoon lu ngeen bëgg, ngeen beddeeku, ñeneen des ak ñoom? C'est normal, ñii bañ, ñii nangu.
Dëgg la, mais ñun mouvement Bañkat ñoo ëpp ci marché Colobane tey.
Ah, yéenay majorité.
Ñooy majorité.
Da ngeen voté ba xam ko?
Am nañ ay pétition.
Da ngeen voté ba xam ko?
Am nañ plus de 8000 pétitions. Waaw, mais vote bi lañ bëgg a dem. Mais maire bi moo ñu téye ba léegi, mooy monsieur Ousmane Ndoye. Moo ànd ak délégué bi bañ a dem assemblée générale, bañ a woote délégation spéciale.
Mais maire bi, lu ci yoonam moom itamit?
Maire bi mën Baara nee na maire bi moo ko fa téye.
Bon, Baara, da ngeen ni ma woon dañ ko fal par consensus, léegi nga ni ma maire bee ko fa téye.
Maire bi moo ko fa téye si yii kaddu. Maanaam mandat am dem na ba jeex depuis 2018. 2018, 2019, 2020, 2021, 3 ans sans mandat. Bañ demee ba mairie, dem nañ ba tëj bureau comité de gestion bi pour woote assemblée générale pour leeral. Dem ba mairie, Ousmane Ndoye toog, tout mairie bi ñu toog, ñu war a waxtaan pour régler affaire bi. Mais ba tey amuñu benn accord ak moom. Maire da naan ñu tey suba dem leen, dinaa ko jàmmal, retourné waat ci même cause. Bara du leeral, du dem assemblée générale. Tey ñu am si problème bu rëy. Dem ba xeex am ci bureau bi. Ba ñu dem ba police Bel-Air. Gars yi atte ñu, commissaire bi dem ba nañu ñun kat sonn nañ ci marché Colobane. Mais maire bi ba tey moo ko nanguwul régler comité de gestion bi. Mooy monsieur Ousmane Ndoye. Bu ñu sañoon nag mu régler ko, ñu dem assemblée générale, dem élection. Ku Yàlla dénk marché bi nga jiitu.
Donc sëñ bi aaj ak Ousmane Ndoye yu ñu fi tudd yëpp, bu leen neexee leeral, amul benn problème.
Dëgg la.
Ñu ñëw wala ku ñu yónni. Dinañ leen jël, incha Allah. Mais pour des ci problème, yéen concrètement, à part dem assemblée générale 3 at.
Dëgg la.
Muy lu xel mënul nangu, dëgg la, mais leneen lan ngeen koy reproché?
Leneen lan lañ reproché maire bi? Mooy monsieur Ousmane Ndoye daf ñoo war a dimbali ci mbalit bi nekk Colobane. Parce que marché bi moo ëpp booy xool ci Afrique de l'Ouest. Di liggéeyloo ñu ëpp tey ci Sénégal, marché Colobane. État bi dafa war a taxaw veiller ci marché boobu bu baax, dimbali ñu. Taxaw ci commerçant yi, taxaw ci intérieurs yi. Parce que tey dañuy fay juuti, fay prendre, fay lépp. Mais tey mbalit yi duñ ko jël régulièrement. Te dañuy xëy si depuis 8 heures ba 12 heures, oto mbalit bi mu ngi ci biir marché bi. Du ñu am benn accès pour dugg ak génn. Te marché benn porte la am, mooy porte centrale bi. Oto mbalit bi ci digg bi lay taxaw. Ñuy jaay en gros yëpp duñu mën a jaay. Oto mbalit moo fay taxaw, kenn du am accès ci marché bi. Ñuy ñaan nag en tant que maire mu def comme yeneen maire yi nu ñu def, mbalit marché guddi nga koy jël. Bu commerçant yi xëyee mën a liggéey liggéey bu normal. Te tamit mu respecté ñu, respecté marché Colobane, xam ne marché Colobane tey bokk na ci marché yu gën a rëy ci Sénégal, gën a rëy ci Afrique de l'Ouest, di liggéeyloo ñu gën a bëri tey ci Sénégal. Secteur informel bi tey marché Colobane la ëppee. Informel bi tam ñu ngi ñaan état bi tey, ku mel ni man wala ku mel ni samay morom, ñu ngi liggéeyloo ay 30 personnes. Ñii ñu leen di fay journalier, ñii ñu leen di fay mensuel. Mais ba tey ci informel bi lañ nekk.
Bëgg nañu état bi xool ak ministre suñu tutelle mu xool nu ñu dimbalee ñu dem ci formel.
Yéen a ngi waxtaan ak ministre bi wala ay jaraafam wala jëwriñam la ñuy wax, xaw ma. Est-ce que yéen a ngi waxtaan?
Ñu ngi leen di jéem a côtoyer, mais ba léegi amuñu accès si ñoom.
Ki ku bees ki bi mu toogee ba léegi déggu leen ko, gisu leen ko?
Dégg, mosuñu koo gis. Te yor ay employés, yor lu ëpp, maanaam secteur bu ëpp doole tey.
Bu ngeen ko gisoon, lu ngeen koy jooytu, lu ngeen koy
Buñ ko gisoon, lu ñu koy jooytu mooy employé yu ñu jël ay 30. Man am na ñoo xam ne ñu ngi foofu yor ay 40 employés. Di leen fay journalier, ñii ñu leen di fay.
Yow, looy liggéey foofu bu mën a am 40 employés?
Man damay ñaw. Su ma ñëwee damay jël ay boy dina fay journée. Ñuy liggéey journée bi, bu ñu wàccee ma fay leen.
Oh, ok.
Léegi nag am ñeneen ñoo xam ne ñoo nekk ci place di jaay. Ñi nekk ay tailleur di ñaw. Ñoom ñëpp journalier nga leen di fay.
Ñaata place nga fa am?
Man fu mu nekk nii moom dinaa yor ba ay huit, neuf places.
Waa léegi yéen huit, neuf places, noo def ba am ko bu dee noonu lay demee? C'est vrai que souvent dañuy jàmbat.
Dëgg la.
Kenn am neuf cantines sur 5000 ou 6000 nga wax à peu près.
Dëgg la.
Mais loolu tamit nu mu mën demee moo tax ñeneen ñi duñu am? Comment ça se fait?
Maanaam loolu nu muy demee mooy nit day nekk ci place, dem ba sonn, mënatul liggéey. Mu jaay la place ak ma continuer moom mu nekk fa.
Ah, da ngeen koy jënd.
Waaw, dañ koy jënd, moom mu continuer nekk Ngeen continuer bokk seen business.
fa moom mu waaw. Ah, ok.
Mu lay jaayal, nga koy fay. Intérêt bi bu ñëwee mooy bénéfice bi ngeen séddoo ko.
Ngeen séddoo, ok.
Te ñu ngi ñaan tamit état bi mu xool nu mu ñu mën a dimbalee ba marché bi tey am éclairage public, am effectif boo xam ne ku fa dugg dañuy respecté. Parce que Colobane tey ragal nañ ko ragal boo xamante boo tuddee Colobane rek, dañ yaakaar ne ay bande fa nekk. Te Colobane tey noble yu ëpp doole Sénégal Colobane la ñuy nekk. Fa la ñuy sañcee, fa la ñuy jëndee, fa la ñuy jaayee. Ñu ngi ñaan loolu tamit état bi ak ministre suñu tutelle mu dimbali ñu ci loolu.
Jibi wala Ali Thiam, nee nga ñaar yëpp lañ lay woowee. Seen combat tamit, est-ce que yaa ngi wax ay éclairage, mbalit mi du doon am marché yu yees comme yi nga xam ni moom la ñuy gën gis te muy yi gën?
Dëgg la.
Marché bu bees.
Dëgg la.
Cantine yu bees. Def ko centre commercial ak yu dem, est-ce que loolu warul bokk ci seen combat?
Dëgg la.
Ñu yeesal marché yi.
Dëgg la. Déjà ñun fu mu nekk nii suñu marché bi centre commercial la. Alhamdulilah rabbil alamin, promoteur bi Cheikh Goumbala nu mu ko liggéey, liggéey na ko liggéey bu jaar yoon. Bàyyi ko ak commune bi. Commune bi nag mooy monsieur Ousmane Ndoye moo war a liggéey marché bi. Parce que marché noo ko fekkee, yow maire yaa ko war a continuer di ko liggéey, di ko defar, di ko baaxal. Parce que promoteur bi fa jaaroon muy Cheikh Goumbala liggéey na liggéey marché boo xamante ne liggéey bu am solo la, liggéey marché bi. Liggéey bu am dayoo. Centre commercial yëpp bu ñu meloon noonu tey ci Sénégal, avant ne avancement bu rëy la ñu am. Di ñaan état itam bu ñu tabaxati marché, ñu xool ñu koy tabaxee ba jeunes yu bëri am ci cantine, mën see liggéey sans coono. Parce que fu mu nekk nii tam jeunes yu bëri ñu ngi ci marché yi bëgg cantine, amuñ fu ñu ko amee.
Mais xam nga mooy li ma doon wax, loolu problème boo gisee kenn ku ñëw occupé 10, dina jafe ñeneen ñi am. Ba léegi ci wàllu artisanat beeg ni ngay wax, yéen nan ngeen gis ni lañ war a def ba gën a organiser seen secteur bi? Yaa ngi wax gisi ministre, mais ak ay propositions yu concrètes yoo xam ni noonu lañ leen di jàppale.
Dëgg la. Tey ñun bu ñu doon ñaan ndimbal, lenn rek la ñuy ñaan ndimbal mooy ku ñu accompagner si suñu liggéey, gën ñoo dooleel. État bi ñu muy financé tey gën ñu. Te ñun tey ñu ngi dugal économie bu am doole ci réew mi. Booy xool ñun ñu ngi dem ba ay Siin, dem ay Dubaï di wàcce ay conteneur, ay conteneur tissu, ay conteneur lu mu mën doon, di ko ñawaat, di ko fabriquer. Ay modèles yu bëree bëree bëri ñun ñoo koy génnee ba Maliens yi, Mauritaniens yi, Gambiens yi yëpp di jënd si fii, di jënd si en gros. Ay millions la ñuy jënd par jour. Bu ñu doon ñaan tey financement rek la ñuy ñaan ci état bi mu yokkal ñu suñu doole. Déjà ñun nu ñu liggéeyee xam nañ ko, fi ñuy jaar xam nañ ko. Ñu gën ñoo jàppale ci financement yi, gën ñoo yombal import ak export bi, ñu gën a mën a exploiter suñu liggéey.
Ban njeexital la Covid bi am ci seen liggéey?
Njeexital bu doy waar. Ñu baree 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 bare ñibbi nañ seen dëkk yi ndax Covid bi. Ñu baree baree bare tey, commerçant yu bari tey ñu ngi woon ci marché bi ak tailleur yu bari tey ñu ngi ci marché bi tey dañoo dem ba daanu, jaay seeni place dem ñibbi.
Ndax Covid bi.
Ndax Covid 19 bi. Te tey tëjoon nañ marché yi, dem na ba benn instant ñaari yoon la ñu ubbi marché yi. Tey ñun amuñu benn ndimbal bu ñu état bi dimbali. Ñun waa
Mais am na ay fonds yoo xam ni déggoon nañ ni.
Amul.
Wala yéen bokku leen si?
Amul benn bu fa yegg si. Ñun kay lu dul tëj suñu place yi, wàcc leen. Loolu la ñu am ci Covid bi ba tey. Dem na ba suñu mbokk commerçant yu bëri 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 tey daanu nañ. Ndax loolu tey état bi muy dem bay dimbali waroon na dugg ci secteur informel bi, dugg ci marché yi, xool gars yi nu ñu liggéey, parce que ñun demoon nañ ba benn instant problème salaire sax dañ koy am.
Ñu ngeen di fay.
Waaw, dañuy dem ba am problème ak banques yi. Am na ñoo xam ne dañuy dem ba du ñu mën a fay banques yi, ñu daw, bàyyi seeni place, daw génn dëkk bi wala dem feneen. Covid bi commerçant yu bëree bëri dund nañ loolu.
Am na ñoo xam ne tey ñu ngi yeneen dëkk, ay Mauritanie wala Mali. Loolu moo leen fa yóbbu.
Moo leen fa téye.
Dañoo dem ba mënatuñoo fay banque yi, ñu daw. Te état bi tamit amul benn côté bu mu ñu soulager ci côté boobu. Te ñun it, comme que ay liggéeykat lañ, Yàlla mu ñuy suturaal, mënuñoo ñaxtu. Mais lu ñu metti si dëkk bi bëri na trop. Te ñu ngi sàkku ndimbal ci état bi, mu xool nu mu ñuy jàppale. Tey suñu nawle yu bëri tey boo gisee ñu des fa rek, mooy seen dëgër fit ak seen bëggum liggéey moo leen fa bàyyi. Parce que Covid bu mu duggee ba léegi, liggéey bi apporté lu ñu dara lu dul luñ ci dugaloon bi ñu gagné ay at, luñ ci lu ñu yoroon. Loolu lañ ci dugalaat.
Moom ngeen ne
Loolu la ñu nekk di si defaat. Mais ñu si leboon banque yëpp tey daanu nañ ba génn marché bi. Te buñ sañoon tamit du demee noonu.
Xëy na ci ndimbal li ñu wàññi taux d'intérêt yi.
Voilà.
Gën leen dooleel.
Très bien, gën ñoo jox financement, même bu ñu ko joxul directement, boole ñoo banque yi. Ñu ñuy dimbali, di ñu lebal ay fonds yu dëgër yoo xam ne mun nañ see jënd ay tissus wala jënd si ay bagages yoo xam ne dinañ ci liggéey. Suñu ñuy liggéeyal journalier yi tamit, bëgg nañ ñoom tamit ñu gis seen bopp ci marché bi.
Ci wàllu formation tamit, du ngeen xalaata waxtaan ak ministre bi mu taxawu leen ci? Ndax yi ngeen di wax dafa laaj di yeesal ci xam-xam ak même xëy na matériel bi ngeen di liggéey ak yeneen ak yeneen. Donc formation pour xale yooyu nga xam ne ñu ngi liggéey ci yéen.
Dëgg la, parce que loolu tamit côté boobu laay gën a ñaanee ndimbal. Mooy foofu ay xale yu ba dañ fay ñëw, du ñu mën dara. Ñu jàngal leen ñaw. Boole leen ak ñiy liggéeyal, ñu jàngal leen ñaw, ñu dem ba mën ñaw. Tey Mën a beru.
mën a beru.
Colobane boo xoolee ñu fa ëpp tey dañoo beru. Dañoo jóge ci àll Ba pare beru di ñaw ay modèle di ko jaayaat fu grand grand commerçant yi, ñoom ñu koy jaayaat.
bi ñëw jàng métier la ba pare.
Noonu la ñuy liggéeyee ñun. Parce que ñu bëri tey dañ leen ber. Ñi beru nag dañoo ñëw foofu jàng métier, te ñu bëree bëri ñu ngi foofu di jàng métier. Tey bu ñu demee ba mokkal, par journalier la ñuy liggéey, dañuy journée bu guddi wàccee nga fay leen ñu dem. Te ñu ngi ñaan Yàlla tamit état bi ak ministre bu ñu yor mu xool nu ñu formaliser, ñu dugg ci formation yoo xam ne dañuy gën a nekk professionnel ci bi, jóge ci informel bi jëm ci secteur formel bi. Comme yeneen commerçant yi, boo leen fekkee seen nu ñu organiser woo ak seen centre commercial nu mu mel, loolu la ñuy œuvrer pour Sénégal jëm foofu. Te it am nañ expérience boo xamante ne bu ñu toogoon nag suñu ministre tey, dinañ ko wax loo xamante ne bu ko gisee wala mu dégg ko dina xam ne.
Xam nga ñu ngi doon wax ñu ngi yeesal marché yi, dinañ ko yeesal. En tout cas ministre du commerce mi ngi ci doon liggéey ak, xam naa dinañ ci boole artisanat forcément, mais effectivement yéen war ngeen fëgg bunt bi bu baax pour ñu boole leen ci xalaat, comme yéen a fay xëy ak ci expérience li nga wax bi ngeen jëlijee bitim réew, bi ngeen fay dem di gis Chine li fa am, li am Afrique du Sud, li am feneen fi nga xam ne da ngeen fay faral di jëlijee bagage.
Ay France, dëkk yooyu yëpp dem nañ fa. Te tey ministre noonu ñu koy falee mu nekk ministre de commerce. Te lu toll ni Colobane mosu faa ñëw. Fugg jaay bi fa la ëpp doole. Jaay téléphone bi fa la ëpp doole. Jaay yëre góor yi fa la ëpp doole. Jaay yëre jigéen yi fa la ëpp doole. Tey marché Sénégal yëpp waa Colobane ñoo leen jaay engrais, ñu dem jaayiwaat.
Xam nga yaa ngi ko doon junj ne bu ñu nee Colobane nit ñi dañuy xawal.
Dañuy xaw a tiit.
Waaw, ak yu demee noonu. Lan ngay wax pour delloo si leen ak ñu xam ni Colobane bañ daan dégg ak Colobane léegi marché ba dem changé na?
Colobane bu njëkk ba ak Colobane léegi c'est diamétralement opposé, du benn.
Opposé.
Comme nga ne Yàlla ak Yàlla yi. Tey Colobane bi tey ay jeunes yu nekk foofu yu nangoo liggéey ñoo fa nekk. Bu ñu gisee kuy yàq wala kuy saltel dañ lay génnee marché bi. Te ay milliards mooy génn foofu par journée, waxuma la par mois, par journée. Ay jeunes yu am responsable ñoo fa nekk yu nangoo liggéey. Tey ay bandi, ay agresseurs.
Waaw, loolu est-ce que sëñ aaj bi nga doon ŋàññ bi ngay door ak maire bi amuñu ci cër liggéey loolu?
Non, buñ ci amoon cër ñun duñu taxaw fii di wax pour ñu changer. Waaw, buñ ci amoon cër moom dañuy toog suñu place rek.
Kon daal carton rouge nga leen.
Te ñoom dañuy dem bay menace nit ñi, boo waxee ñu yóbbu la police. Man am naa ay plainte yoo xam ne Bel-Air ndax ñoom. Ñu ne waruma wax ci comité de gestion.
Lépp ci kaas rek.
Di ma menace, di ma def lu ne. Lu nekk maa ngi koy
Démocratie lañ nekk nag, nañ la bàyyi nga wax li nga
Wax fa dëgg Yàlla, xam ne da nga koy bàyyi mu def.
Loolu moom c'est la moindre
Mais di menace nit ki di ko yóbbu Bel-Air pour ñu tëj kook affaire yooyu, boo waxee ñu ne dañ lay tëj, affaire yoo xam ne Sénégal tey dépassé na foofu. Te ñun jeunes yi tey kenn mënuñoo xupp ci loolu, parce que xam nañ tey da ngay taxaw wax en tant que Macky Sall, président de la République, nga wax ko lu la neexul. Kon ñun suñu délégué marché, bu ñu gisee lu ñu neexul dañ koy wax.
Mais bien sûr.
Suñu maire nekk suñu commune di liggéey, bu ñu gisee doxul Wax fa dëgg Yàlla.
te ñu seet nuñ koy saafara.
Loolu moo nekk meilleure solution. Tey solution bi yëpp si loxo Ousmane Ndoye la nekk. Moo war a woo délégué bi, jël responsable ne ko sa mandat jeex na depuis 3 ans. Ñii kat mooy mouvement.
Nañ dem assemblée générale.
Lii la ñuy bañ, nañ dem assemblée générale, dem élection. Ku Yàlla tegal si marché bi nga doxal.
Oui.
Loolu ñun loolu rek la ñuy ñaan. Violence suñu xeexuñu, xuloowuñu. Jàmm rek moo ñu yëkkati si marché, parce que suñu bien yëpp si marché bi la nekk.
Oui, amu leen intérêt yàq ko.
Amuñu intérêt, benn intérêt pour yàq. Moo tax ñu ñëw di ñaxtu pour ñu dégg ñu.
Alors kon ñu tàggoo Pierre Da Silva ak Vieux Diouf, nee nañ dañoo bëri publicité. Macha Allah. Alors tàggool.
Vraiment ñu ngi kontaan ci yéen.
Di leen sant, di leen gërëm, waa TFM, parce que ubbil ngeen ñu bunt boo xamante ne buñ ko amoon bu yàgg, amaana Colobane tey ak marché bi dépassé na fii yëpp. Vraiment.
Kilifa yi dégg leen.
Wallaahi azim.
Mais léegi looy wax sa mbokk marchand yi nga fa bàyyi?
Dëgg la, sama mbokk marchand yu nekk Colobane yëpp, maa ngi leen di kontaanee, di leen sant, di leen gërëm. Xam ne tey Yàlla may nañu opportunité boo xamante ne dinañ leeral waa Sénégal ni Colobane amul benn bandi bu fa nekk, amul benn yàqkat yu bu fa nekk. Ay nit yu noble, ay jeunes yu nangoo liggéey ak ay mag yu nangoo liggéey ñoo fa nekk. Di wax waa Sénégal tam ñeme leen Colobane, ndax Colobane bëgg na jëme dëkk bi kanam.
Jërëjëf, ñu ngi lay gërëm di la sant. Mouvement bi nu mu tuddati?
Mouvement Bañkat.
Bañkat, ah, muy commerçant yi nga xam ni marché Colobane la ñuy xëyee ak jafe-jafe yi ñu am ci comité de gestion bi, Covid bi ni mu leen laalee ak ni ñuy sàkkoo ci kilifa yi ñu taxaw ci formaliser secteur informel boobu. Seen ministre yi ñuy fàttali ni bi mu fi toogee ba léegi jaaragul ci marché boobu nga xam ni ci yi gën a mag ci Afrique de l'Ouest la bokk. Kon ñu koy ñaan mu dem seeti nañu toogee ak jéem a defaraat toogaay boobu. Ñu leen di gërëm, di leen sant. Pàcc bu njëkk bi Soir d'info, ci kanam tuuti xibaar yi lay doon. Gannaaw loolu ñu ñëw ci nasaraan, jeexalee Soir d'info.